بسم الله الرحمن.
Njàqare jeex, lor dëddu, xéewal daal di ñëw ak Serigne Alhaji Mamadou Cissé borom Wadduha, Serigne bi faj aajo yi ci lu gaaw, di la musal ci seytaane, bopp bu métti, cat ak làmmiñ. Am na ay sangat yuy tëj bépp liggéey te di ubbi sa ay buntu wërsëg ci lu gaaw, kiis wala sax nag bayre ba ku la gis daal di lay bëgg fa saasa. Dina musal jigéenu wérul ci làmmiñ ak bët ba mu mucc ci jàmm, di neexal lool ab sëy, di jubale ak njaboot. Képp ku bëgg a jàkkaarloog Serigne Alhaji Mamadou Cissé, dawal ci lycée Limamoulaye bu Guédiawaye, tous les jours de 10 heures à 22 heures ba mu des aljuma. Boo bëggee lu leer naa ñi, da ngay tàppe ci site bi Wadduha, wala nga bëgg ci garab yi, da ngay déggu ci boutique yi. Numéro téléphone bi di 76 310 95 60 à Guédiawaye, 77 571 59 77 Point E, 77 262 36 28 Rufisque, 77 966 48 56 Mbour, 77 382 17 49 Diourbel. Bul fàtte mukk téere Wadduha, livre yoo xam ne dina la dimbali ci diine, dina la dimbali it ci lépp loo xam ne mën na laa jëriñ ci sa àdduna.
أما بنعمة ربك فحدث.
Coucou chers internautes Banlieue Production, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaan boo leen seetaanee suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné, bu leen fàtte mukk bës cloche bi suuf, parce que moom mooy tax vidéo buñ dugal ngeen njëkk see jot. Bye bye.
Waaw, Touba ca kanam moom ku ko dégg rek sa xel day dem ci suñu mbokk taalibe yu baax yi nga xam ni soññ nañu murit yëpp, te it njëkkee ko ci Serigne Abibou Mbacké, doomi Serigne Fallou ju baax ji. Ku dégg Touba ca kanam rek sa xel ci loolu rek lay dem, waaye nag woy wi dafa am texte, boo ko dégloo ñoo ngi wax ci jëmmi Touba ni nan la borom def ba am ko ak fan la jaar ba sunu borom jox ko ko. Ci loolu lañu wax mu dëppoo ak Touba ca kanam. Loolu moo ci indi loolu. Touba garab la bu nekk biir àjjana, moom la Serigne Touba tuddee dëkkam bii. Loolu la ñuy jàngale, waaye li ñu ci wax taxu koo bari. Ci lañ ñëw nag ci sunu sang bi nga xam ne ñun lu ñu mën ci jàngale lu ne rek ci moom rek la ñuy delluwaat. Kon ñoo xam ni Touba ca kanam naam dëgg la, bu ñu nee Touba ca kanam xel yëpp ci Touba ca kanam lay dem, waaye nag dëkk jëmmi dëkk bi ci jëmmi boppam lañu way. Jërëjëf. Waaw, na mbég mi yëngu moom Serigne Saliou Mbacké dafa mës a wax sunu sang ba Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou, ñu koy ñaanal sunu borom yokk ay leeram, ne ko ak cant ak tiitaru dañoo niroo. Waaw, ñu ñëw ci slogan boobu nga xam ni mooy slogan màggal gi, na mbég bi yëngu. Maa ngi ñëwoon sànq ci Serigne Saliou Mbacké jàngal gi nu jàngal ak cant. Nee na diggante sant ak tiitaru boo koy def dafa nuru tiitaru, waaye nag nee na diggante boobu Yàlla rek ko xam. Te nee na ak cant li fekk demul bay nuru tiitaru, cant ga des na. Loolu moo tax ñu ne na mbég mi yëngu. Serigne Saliou nee na ak cant lu mbég mi gën a sori sunu borom da koy gën a nangu. Waaw, Serigne Saliou nee na ak cant lu mbég mi gën a sori rek Yàlla gën koo nangu. Loolu moo tax woy woowu ñu tuddee ko na mbég mi yëngu. Waaw, di ak cant rek.
Modou Touba Gueye, Banlieue Production. Maa ngi siyaar ñi teew ci salle bi yëpp, di siyaar Mouhamed Niang mi nga xam ne moom Serigne Saliou woon boole. Mouhamed, man sama première question mooy que bi nga génnee Sëñ Fallou, durant bi ak clip bi dafa xaw a sore, te ñu bëree bëri dañu déglu sa son, mais nit ñi dañuy soxla sa image, ndax album bi nga xam ne 11 titres la, ñi ngi xaar ay clip ci album bi yoo xam ne du yàgg.
Beneen bi mooy saalixaat yi nga xam ne dañ laa topp, muy ñu mel ne ay ñoom Soxna Jaara Male, ñoom Magi Saliou, tout le temps dañuy gis ne année ba année nga leen di may benn grand théâtre rek. Ndax ñu ngi xaar Mouhamed Niang ak staffam ci ay semaine wala ay jours yoo xam ne danañ ut lieu yoo xam ne ñi nga xam ne dañuy soxla sa ay live dinañ lay fekk foofu, parce que bu ñuy déglu son yi rek, mais day am ñoo xam ne dañuy gis jëmmu Mouhamed Niang muy woy ci kaw seen, loolu moo leen neex. Maa ngi jégalu.
Merci.
Jërëjëf, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar, ku ci nekk ci turam ak santam.
Dafa bari waaw.
Awa Sène, journaliste King FM Sénégal 7. May nuyu Mouhamed Niang mi ñu fi fekk ñëpp, nuyu sama chef Mao Cissé, ñoo moom 2010 ba léegi te dara yàggul, macha allah, ci liggéey bi. Ñuy sant ñëpp nag, di sant ox mi ndax ku jàpp ci sama carrière la, bu ko xamee bu ko xamul, ndax ci jamono yi may jàng ku ma daan jàppale la, di ma jël ko sotoraal, xëy na fàtte na ko mais man du ma ko fàtte. May nuyu ñëpp nag, xëy na du moment bi, mais boo ku la defal lu baax foo ko fekk da nga koy wax. Waaw, man koy taal bi Serigne Saliou la, donte nag ci métier bi lañ nekk. Mais Mouhamed, li may bëgg di gën a di wax rek, parce que am na ci ñoo xamante ne tey bëgg nañ jënd albumu Mouhamed Niang, peut-être que tey fa ñu nekkee mënuñu jënd, mënuñu def vente en ligne, wala duñu am accès ci yenn matuwaay yi pour mën ko am, ndax amul fooy dem ci Sénégal te amul kuy déglu Mouhamed Niang wala mu bëgg ko, amul ba ci biir région yi. Donc est-ce que jotul Mouhamed Niang gën a yaatal, décentraliser ba nga xamante ne ci dëkk boo ci mënti dem am na bërëb yoo xam ne boo fa demee di nga mën a am album Mouhamed Niang? Xëy na nag dafa am lu ma raté bu dee waxoon na ko, parce que dama xaw a tardé tuuti. Beneen question bi may laaj mooy album bi dafa tombé ak mbas mi, muy coronavirus bi. Ministère des sports am ay aide yoo xam ne jox na ko yenn ci ay artistes ñu koy dégg.
Culture.
Bon,
Culture, culture.
Ministère de la culture la, waaw, ministère bu culture, d'accord, moo am ay yenn yoo xamante ne mu ngi koy jox ci ay aide, artistes yi di ko jot. Ndax yéen jot ngeen ci seen wàll ak ci nan ngeen ko jotee? Beneen phase bi may rebondir rek toujours muy ci cadre album bi, dañ daan def bu ñu màggalee ba ci suba sa Mouhamed Niang amee ay spectacle yu mu daan amal ci këram, ndax loolu dina am ren, ndax mën nañ ko xaar tamit ci wàllu tournée nationale? Ndax li ma la waxoon rek laay waxaat, di ko yeesalaat, amul bërëb booy dem te amul ñu bëgg Mouhamed Niang. Tey Mouhamed Niang war a mën a tëgg stade Ndiarème, tey Mouhamed Niang war na tëgg bërëb sàngam, bërëb sàngam, comme ni ko waa ji waxee woon sànq, ba képp koo xam ne bëgg nga Mouhamed Niang rek war nga mën a dem fépp fu mu woote, war a mën a bokk ci yëf yi. Jërë ngeen jëf, bu fekkente ne am na loo xamante ne déplacé na ci, maa ngi jégalu, jërë ngeen jëf.
Question bi Modou Touba Gueye moo ko posé bu Banlieue TV. Mu ni single Sëñ Fallou bi ak clip bi dafa jël temps trop, dafa yàgg, mu waroon mu bëgg mu soxla woon ay explication lan moo waral durée boobu noonu, ak aussi jige bi nga xamante ni moom nga war a jige say soppe yi bëgg di la gis ngay jouer ay événement lu si mel ni grand théâtre ak yooyu noonu, ndax mën nga leen a jox benn délai boo xamante ni ñoom bu ñu la bëggee seetaan wala ñu fekk fi nga xamante.
Waaw, mu mel ni clip Sëñ Fallou bi biñ koy def boobu prévoir nañu pour def ko rek génne ko, mais bi ñuy tourné clip bi mois de mars, ku ne xam na ni mbas mi mars la fi yegsi. Mbas mi bi muy yegsi ci réew mi, ñun ci la ñuy soog a pare vidéo Sëñ Fallou bi. Par respect ñu ne nañu ko téye ngir tawat si kat am nañu mu laal, jarul ñu koy génne, nañu bàyyi ba mbas mi jàll. Bañ koy wax nag boobu yaakaaroon nañ ni mbas mi benn weer lay def, ñaari weer, ñu soog a jublu ci liggéey bi, far yëf yi gën a yokk, ñu bàyyi projet. Te noonu ma ko defee, yaakaar naa àdduna bépp noonu lañ ko defee. Kenn ci ne la nga doon def bàyyi nga ko ngir wormaal tawat si nga xam ne dal na ñenn ñi. Loolu rek moo taxoon bi vidéo bi génnee, génne wuñ ko, ñu bàyyi ba waxtu wi ñu génne ko. Waaye ku ne xam na ni Serigne Fallou sunu borom may na ko loo xam ni clip bi de bi mu génnee daanaka yàggul dara, te fi mu ne nii mbas mi jeex na. Waaw.
Mu ni ndax album bi am na yeneen, am na clip yoo xamante ni moom nga ci préparé?
Waaw, moom ñun suñu sama yéene bopp laay wax mooy album bii morceau yëpp ma clip ko incha allah.
Ci question pour Grand Théâtre bi, événement yi nga xamante ni moom nga war a def say soppe.
Waaw, damay ñëwaat tamit ndax yaakaar naa maak yow ñoo àndoon ci marché bi lañ demoon pour yóbbu suñu avance Grand Théâtre, ndax loolu yëpp tamit ñun ñi ngi doon xalaat ni yëf yi du yàgg. Bi ma faal bu Grand Théâtre bi ma woo ne ma kat gars yi seen avance yi ñu fi indi woon yëpp ñu ngi leen koy delloo parce que xamuñu mbas bi fan la jëm. Ci boobu lañ ma delloo avance bi, mais moment boobu dem naa yóbbu sama avance pour préparer sama Grand Théâtre, mais Yàlla dogal li mu dogal. Waaye nag Serigne Saliou day wax ni ak jafe-jafe boo gis rek ak jàppandal moo ci topp. May wax soppe yëpp ak fan si ni leen waxuma la Grand Théâtre, waaye man de am na sëriñ bu sëy borom tawfeex lu ma dee loo xam ni duma ko waxagum, waaye maa ngi giñ ci Serigne Touba nii junni doy na borom xel saal bi nga xam ne daal waykatu diine mosu faa teg tànkam, ah mooy Bercy. Ñaan naa Yàlla ci barkeb Serigne Saliou bu ñu génnee ci yëpp ñu def ko ci barkeb Serigne Saliou Mbacké.
Kon ñu jàpp ni information bi, album bi incha allah.
Waaw, waaye nag xam ngeen ni Bercy waxuma la sax woote nit ñi ñëw, waaye la koy def loolu moyen la. Serigne Medoune Seye bii mu ne ma demal nga gëstu ji saalu Bercy bi lu mu doon ma fay ko, ñu sant ci Serigne Saliou biir France. Waaw, kookoy borom tawféex. Dama bëgg moo mel ne boobaak léegi bi nga ko waxee Gallo mi ngi dox. Xam ngeen ma man maay fit Grand Théâtre ba fa kenn ñemewul woon dem def entre 10 000 15 000 maa ko fa njëkk a def, te teguma ko fenn ci lu dul gëm Serigne Saliou Mbacké. Noonu ma ko defe woon ba ma koy def, ñi ma bokkaloon sax gëmuñu ma woon. Serigne Saliou fekk ma fa def ko guichet fermé ba nit ñi amuñu fu ñu toog. Noonu la ñuy def Bercy incha allah ci doole Serigne Saliou.
Foofu laa ci yem, wax na lépp. Léegi dañuy ñëw ci question wu Soxna Awa Sène, King FM Sénégal 7. Mu ni am na ñoo xamante ni ñu ngi Sénégal mais amuñu accès ci album bi, maanaam mënuñu ko télécharger ci internet bi, mënuñu ko jot parce que dañu nekk au fin fond du Sénégal. Ndax am ngay stratégie yoo xamante ni moom nga teg pour ñoom ñi mën a jot album bi facilement? Beneen bi mooy mu ni ci mbas mi, ministère de la culture am na ay aides yu mu jox artistes yi, mu ni ndax yow jot nga ci ak naka nga ko recevoir? Troisième question bi mu posé mooy événement bi nga xamante ni chaque année Touba moom la nit ñi di xaar, muy événement bi ngay def lendemain màggal, ndax day am ba tey wala du am? Voilà, trois questions yooyu.
Waaw, ku ne xam na ni information bi jàll te ñëpp yëg ko mooy lu ci bari lu ñu ajandi woon bàyyi nañu ko.
Waaw.
Kon xalaat nañu ni ginnaaw bu ñu jugee ci màggalu Tuubaa gi dinañ def tournée nationale ngir ni nga ko waxee kenn ku ci ne ñu fekk la fa nga ne bégal la ba noppi jox la sa CD. Loolu programmé nañu ko. Bu ñu jugee ci loolu it benn question bi.
Événement lendemain màggal.
Waaw, loolu moom sama événement la. Saa bu ñu màggalee ba ca ëllëg sa rek maay woote sama buntu kër sant Serigne Saliou, maa ngi ci woo àdduna sépp. Waaw, loolu dañ koy tollanti.
La dernière question muy ministère de la culture, aide yi nga xamante ni def nañ ko artistes yi, ndax yow bokk nga ci ñi ñu jot ak naka la demee woon?
Waaw, loolu moom defe naa ñëpp dégg nañu ko, gis nañu ko, waaye ku ne xam na ni loolu ñu joxe jariñul kenn, ndax waaw dañuy wax dëgg te Yàlla rekk tax. Ndax man mbas mi bi muy yegsi rek di wàcc suñu kaw, programme yu bari dama ko annulé te programme bu ci ne ay millions la. Bi ñu wootee di jox artistes yi, di leen jox seen aide, artiste bu ne 100 000 francs lañ la jox. Loolu jariñul kenn. Kon damay wax Mënuma ko tuddee aide, parce que nit boo koy dimbali da nga koy dimbali. Ku ne xam na ni dañoo toog ci mbas mi lu mat 6 mois, ñëpp di liggéey, secteur yëpp di dox ba mu des secteur waykat yi. Loolu moom dimbali wuñ leen ci, jàppale wuñ leen ci. Nan la demee noonu? Man lu ma rafetlu ma ko benn yoon. Waroon nañ leen taxawu. Man maa ngi sant Serigne Saliou, ndax Serigne Saliou Mbacké dimbali na ma, bàyyiwu ma. Waaye nag gis naa sama mbokk yi, nawle yi ñiy way, am na ci ñoo xam ne sonn nañu loolu te dañ leen a seetaan. Waaw, loolu nag moom defe naa ñëpp xam nañu ko. Waaw, mi ngi noonu.
Voilà. Macha Allah, je pense que boucler nañ question yëpp. Wax Mouhamed leeral na leen album bi, li nga xamante ni moo ci nekk ak contenu bi yëpp. Dañ koy bàyyi rek mu tàggatoo ak ñi nga xamante ni ñoo ñu doon seetaan ak yéen ñi nga xamante ni yéen a ñëwoon assister tey séance d'écoute bi. Ñu leen di remercier bu baax, di remercier aussi staff bi yëpp. Du ma lim kenn, ku lim da ngay jum wala doo matal. Maa ngi remercier ñëpp ñëpp ñëpp. Vraiment liggéey bi metti na, mais vous avez réussi le coup et que loolu lañ siy jublu toujours ngir dajeeg rek ngërëmal Serigne Saliou Mbacké bi nga xamante ni moom mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg. Album bi nag, ku ko bëgg a télécharger, mën nga dem ci Wiseband wala nga dem iTunes wala nga dem Deezer wala Spotify, Google Play, Facebook, foo dem rek ci plateforme de téléchargement yi di nga fa fekk Mouhamed Niang incha Allah. Mouhamed, ñu bàyyi la nga tàggoo ak gars yi, ñu dem ci liggéey bi, demaat ci yeneen affaire.
Waaw, xanaa di leen santaat rek, di gërëm ñi nga xam ni jàppale nañu ma ci album bi, ku ci mel ni Serigne Fallou Touba Brésil, Yankoba Sané, Yankoba sama Yankoba, Moustapha Diop, Mor Talla Sandaga. Ñii bi ñu yëgee ne damay mbokk taalibe yoo xam ne saa bu ñu yëgee ngay dem studio bi dañuy yëkkati sa di sant ci taxawaay bu baax a baax a baax. Di gërëm aw Cheikh borom AB signature, moom it jàppale nañu bu baax a baax a baax. Maa ngi koy gërëm di ko sant, taxawaayam ci ñun rafet na trop. Maa ngi gërëm Bay Wadd di sama xarit, di nit ku baax. Di gërëm Baye Modou création, nga xam ni moom it noonu la ñu toppee ci événement yëpp. Maawo encore maa ngi lay santaat. Yàq naa programme yu bari ndax xam naa ne sa ginnaaw, waaye yow sa cofeel ci man loolu dafa yàgg. Waaw, te depuis boobu ak léegi bàyyiwoo. Su ma amee nu ma mel ci biir kër googu, sa loxo moo ko waral. Maa ngi lay sant di la gërëm, nit ku baax nga vraiment. Loolu àdduna sépp seeral nañ la ko. Dañuy ñaan suñu borom yokku la ba nga dem ba yor say télé bopp. Jërëjëf Maaw, kontaan nañu loolu. Maa ngi sant di gërëm ñëpp, di gërëmaat njabootu Serigne Medoune Seye bi. Vraiment kontaan naa, sama xol sedd na. Di gërëm sama waajur yi nga xam ni tey ñoom ñoo waral lii yëpp, sama waajur bu góor ak sama waajur bu jigéen ak sama famille Bambi, kontaan naa. Njóoba, kontaan naa encore. Ndeye Khady Ka, ah, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké, merci.
Jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production. Bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification. Bu la vidéo bi neexee ba sa.